Dikkati naa ana ñu ne woon APR faatu na, suul nañ ko. Tribune yéen kaay naan leen déet déet, faatoogul. APR ma nga woon ci coma goo xam ni nelaw yo xóot na, yàgg na, waaye yeewu na kay fa yallaahu. Yéen kaayub dee média bi naan man moom APR ma nga xam ne tàbbaloon nañ ko géej boobule parti kay moo yeewu ci réew mi. Ñoom républicains yi nag tàmbalee woote waat mobilisation. Ministre ba woon Abdoulaye Seydou Sow janoo Cour des comptes, waaye tam janook OFNAC, di leen dëkk nag ci tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam. Moom ministre bi naan ay preuve rek, xam nga ji ñaata yomb na, waaye ay preuve rek. Ñoom républicains yi nag daal di génn ca fa ñu làqu woon, fas yéene nag jaamaarloo ak président Diomaye ak régime am. Yéene kaay bi naan maan jaamaarloo googee wala jàkkaarloo cay jàkkaarloo balaa neex. Yéene kaay bi naan maan ñay jàkkaarloo kay bañ a daje, jàkkaarloo gi diggante APR ak ñoom président Diomaye, ndax nag Amadou Ba dana ca bokk. Yéene kaay bi naan maan Amadou Ba moom ban place la am fi mu ne ca APR mooy laaj bi. Direct News mel ni ku naan koon dara, ndax commencement ba fin ci scandale yi nga xam ne am na ci réew mi, gars yi joxoñuñ ci baaraam ak tuuma kenn ku dul président Macky Sall. Yéene kaay bi naan maan moo doon chef d'état, waaye tam mooy chef lépp ci scandale yi diggante koppar ak suuf si nga xam ne ña ngi leen di tuumaal saax-saaxee ko. Yéene kaay bi naan maan jiiñuñu ko kenn ku dul président Macky Sall laa wax. Moom Direct naan maan ndax Sall dina génn ci lii te benn bëñ du wadd. En tout cas coow li bari na, scandale yi rëy na, lan cay tudd mitti na. Dafa dem ba scandale yi nga xam ne moo laal kopparu askan wi, waaye tam suufuk askan wi buñ koy wax yow tiit sax ngay def, ndax deesul comprendre nag naka la ñu mën a jiiroo séddoowe lii askan wi nituñ. Rapport yi nga xam ne moom la ñu mujj publier ci réew mi wane na saax-saaxee goo xam ne ñaaw na, suñuy suuf yoo xam ne daggate nañ ko séddoo, waaye tam alalu askan wi woo xam ne def nañ ko seeni gafa ay fan a ngi nii. Moom Sall nag mu tàmbali yënguwaat, mel ni kuy bëgg di kaat ci langu politique gi. Moo ne day barki Démboo Njaay, fàttaliku leen moom président Macky Sall kurpañ ba nga xam ne moo kawoloo APR, moom Sall moo ko daga jël duo Diomaye Sonko ak ca kaw nab nabal mbir yi fi mu toll nag ak nguur gi nga xam ne jël nañ ko, ndax Sall mënul woon laqatu ba mbir yi weesu, ndax nag ci ayam loo ci mënti waxin mal gouvernance moom egg na foo xam ne mënee su ko waxati diggante mbuurkaat sax saaxee suuf sa, waaye tam Covid 19 bi nga xam ne milliards yu bari yu askan wi la ay ñoñam jël def ci seeni poche. Laaj ba moom moo di moom président Diomaye ndax mën na dem ba ca cappaandawu mbir ya, ndax nag kenn mënta bàyyi ka nga xam ne moo doon digle sàcc ga, jël ña nga xam ne buñ sàccee ba noppi ñoom la ñuy jaay. Te waxtu wii may wax, Direct News naan Sall moom ma ngay voyager muy dox. Bés bi le jour naan man nañu sàccee alalu askan wi sax dafa ñaaw. Ca wér gu yaram moom lañ fa def diggante dage bu ministère de la santé mi ngi fi tege lu toll ci 240 ci ay millions loo xam ne Fonds mondial moo nu ko joxoon Sénégal, boo moytul moo koy remboursé. Xaalis ba dañ ko jaglee loon xeex sida, xeex si biiru, waaye tam woppuk saqat si. Ñu ne yoo yaay danoo jënd ay garab te compte baa nga Europe de l'Est. Ci gàttal xaalis ba nee na may yegsiwul Sénégal, rewul fay rek. 2 minutes pour lire l'essentiel naan kon bambulaa gi am ci ministère du commerce, waaye tam ci andi gu ñuy andi Sénégal ceeb boo xam ne baaxul, fer à béton baaxul, dipaa yi ñuy séddalee naay suukar si di dugg ci réew mi. 81 milliards yi nga xam ne def nañ ko ngir yeesal marché yi mu méngoog jamono fu mu dugg. 1000 volontaires yi ñu waxoon ngir consommation yi anañu. Inspection des affaires administratives bi nga xam ne gisul 60 millions budget bi ñu ne woon moom lañ koy nattal. Booba laas yéene kaay mag may xamal ne contrat yi nga xam ne moo am ci diggante pétrole be gaz bi négocier waat rek, lu ko mooy Sénégal ma ni la dina ci dund jaxaan na ma goo xam ni mar day taali. Sud Quotidien naan maan gouvernance de rupture le président Diomaye woote, waaye dëgg-dëgg mi ngi am ci réew mi. Protocole yi ci boppam moom la Diomaye daal di teggi teg fee. Moom président de la République la mu digoon sénégalais ci campagne électorale bi ma ngi koy jëfee nice ci réew mi. Rupture kay woote na ko te jëfee na ko. Yéen kaayib des média bi naan maan ña ngi koy xaar nag ci littoral bi, tabax ya ni woon dañ koy arrêté, ña ngay xaar mu dem ca ba sës. Waaye tam moom président Diomaye soxna yaa ngi koy tàccu ci dige yoo xam ne defal na ko soxna yi, ma ngi koy matale. Autorité parentale léegi ab soxna mën koo am ci doomam. Violence yi nga xam ne ñi ngi koy def ci soxna yi, moom président Diomaye naan na dakk, lu ko mooy daan ya ñuy teg ci kaw ña koy def dana mitti. Wala réew mi quotidien naan maan ma nga woon ca président Ouattara moom président Diomaye. Le Soleil yéene kaay naan kon diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire, waaye diggante UEMOA ak CEDEAO, duo la boo xam ne mën naa diis ci ngan goo xam ne président Diomaye amal na ko démb jagleel ko Alassane Ouattara. Turbine yéene kaayub des média bi naan maan Sénégal ak Côte d'Ivoire daal dinañuy joxante loxo, xam leen ni fas nañu yéene xeexandoo li nga xam ni mooy terrorisme, waaye tam lépp loo xam ne activité criminelle la te ñu koy amal yenn saa yi muy laal Afrique. Le Quotidien naan kon démb Kandji day nee na problème mu Sénégal nan ko natt ba pare saafara ko ba nuppi mooy dëgg, ndax nag lii nga xam ni moo am ci corniche ouest bi démb ne daanaka liñ gis la rek, coow li gën na xóot, gën naa mitti lii fii ak 10 at jàpp 15 at sunu mbokk yan bàyyee kaw.
Ga ñoo gën a nar a dund jaxannama, ndax nag seeni suuf ci boppam la ñuy mujj jël di ko saax-saaxee, kenn du ci mën lenn. Tribune Sport naan maan ak lu mu metti metti, jàppal ni agression yi ñuy waxtaanee ci làmb, xale bu góor papa mi nga xam ne faat nañu ko dey, autopsie bi wane na ne moom papa ab pistolet moo ko faat. Coow la moom moo di kan moo yor pistolet ba ak kan moo ko tiré. Procureur mujj na ci ubbi l'enquête. L'Observateur naan kon am na drogue bu yees boo xam ne ci yaxu nit lañ koy defaree. Drogue bu yees la buy dugg ci réewum Sénégal, mi ngi faat suñu doom yi. Am na ci ñaari trafiquant yu koy jaay, duñu ay Sénégalais, teg nañ leen loxo diggante Colobane ak Médina. L'Obs naan maan bul dem, ma xamal la ni ab nunu di ab soxna moom la ñu jàpp, mu jël ab bébé bu am 11 weer, maanaam xale bi amagul at, di sëy ak moom. Caméra de surveillance ñoo ko feeñal. Saa bu xëyee daal nekkal ko caag bébé ba, liir ba, saa bu xëyee mook liir ba. Su dul woon ak caméra ya, kenn du mës a xam la muy def xale bi. Ndeke mook xale bi am 11 weer ñoo dëkkee di sëy ca kër ga. Ba ñu ko laajee, dafa ni ma ngi koy naqarlu, xamul lan moo ko jaral muy def lii, waaye daal ma ngay jéggalu. Yéen kaay bi naan maan soo moytul day 10 atu kaso dina ko ñeel. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.